Ya Rabbi, Ya Rabbi, Sallallahu Muhammad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده على ما كان ونستعينه من أمرنا على ما يكون. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. Bokk jullit ñi, ginnaaw bu ñu sante Borom bi subhaanahu wa taala, ñaanal ngën di mbindeef salawaatullahi wa salaamu alayhi, dellusiwaat nañu beneen yoon ci suñu bind baabu fil iman bi anna al quran kalaamullahi subhaanahu wa taala. Bi ñu tànnoon ne bokk na ci ngëm, ñu gëm ne alquran kàdduk Borom subhaanahu wa taala la. Su ñaareelu jataay jàll nañu ci ñetteel bi insha allahu taala mooy nekk suñu ñeenteelu jataay ci buntu boobee. Ñu sant Borom bi subhaanahu wa taala ala ma kaana wa nastainuhu min amrina ala ma yakun. Allahumma kun lana wala takun alayna. Borom ne tabaraka allazi nazala alfurqaana ala abdihi li yakuna lil alamina nazira. Tabaraka, barkel na buur boobu nga xam ne allazi nazala al furqaan, Yàlla mooy ki wàccee alfurqaan, mu tuddee alquraan alfurqaan, te mooy li ñëw ngir teqale dëgg ak caaxaan. Wàcce ko si kan? Ala abdihi, si ab jaamam, mu ne ngir li yakuna lil alamina nazira. Kon mbokk yi, laaye ji li mu ñuy junj mooy yonent bi dañ ko yónni ilaa kaafatan li naas, ngir mu nekk nazir lil alamin. Kon alam bi yépp la Yàlla subhanahu wa taala yónni yonent am salaa salaam ngir mu nekk seenab yonent. Mu ne alqaa'il, aji wax ja, nee na: ala inni utiitul quran wa misluhu ma'ahu, rawaahu Muslim. Yonent nee woon ne ala inni utiitu, jox nañ ma alquran, nee na ak lu mel ni alquran. Yàlla wàccee na si man alquran, waaye wàccee na it si man lu mel ni alquran, te mooy sunna. Kon sunna si boppam mooy ki firi alquranu karim. Yàlla moo wàccee ñaar yëpp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima innaka hamidu majid. Mbokk jullit ñi, suñu bayaanu tey bi day sof ba léegi ci buntu bi ñu ubbi woon ci wàllu ngëm ne alquranu karim ci boppam kàddu Borom subhanahu wa taala mooy ki ko wàccee. Tey ñu ngi wax ci alquran palaasam ci dënn. Alquran palaasam mooy dënnu ñi gëm Yàlla subhanahu wa taala. Képp ku gëm Yàlla, wutal nga palaas alquran ci sa xol. Alquran it xajul ci feneen fudul ci dënn yi. Moo tax ñu ne al ilmu fi sadri, al ilmu fi sadri, nee ni xam-xam ci dënn lay ne. Ñu ne laa alal lisaani, du nekk ci làmmiñ. Muy wax ju siiw yoo xam ne borom xam-xam yi ñoo koy wax. Xam-xam ci dënn lay ne, waaye du nekk ci làmmiñ. Moo tax suñu Borom subhaanahu wa taala wàccee alquran, mu dem ci dënn ya, dënn ñi gëm Yàlla yi, ñooñu ñoo yor alquran ci seen dënn dem ak ñoom. Qaala taala, Borom baa ngi wax ci quran, nee na: bal huwa ayatum bayinaat fi suduri allazina utul ilma. Nee na bal li fi ne, nee na huwa ayatun bayinaat. Mu ne alquran de ayat, nee na ay signe la, nee na ay kéemtaan la, waaye bayinaatun, yaani yu leer naññ, waaye fii sudur, gis nga, mu ne waaye mi ngi ci dënnu allazina utul ilma, ñi nga xam ne Yàlla jox na leen xam-xam. Kon palaasu alquran fan la? Mooy ci dënn yi. Kon Yàlla subhanahu wa taala xamal nañu ne ñi nga xam ne ñoom ñooy jëriñoo alquran, waaw, al muminuun humul lazina yantafiuna bil mawiza. Ñi gëm Yàlla chaque fois Ñoo ñooy jëriñoo ci ak waaraate. Te ñi gëm Yàlla mooy ñi am nga ëm na, maanaam ñi wóolu Yàlla seen xol, ñooñee seeni cër yi jëfe ko. Kon borom bi nee na ayatum bayyinaat la, waaye fi suduru lazina utul ilma, mi ngi ci dënnu borom xam-xam yaa subhaanahu wa taala jox xam-xam. Foofu mooy palaasu alxuraan, mbokk jullit. Dënn lay ne saa yoo soxlaa nga jëriñoo, ndax li ci dënn bi loolu du échappé, du rëcc. Ndax yonent nee na alxuraan takkaleen ko, alxuraan mu ne takkaleen lu ngeen si mën, ndax su ngeen ko takkulee moo gën a gaaw rëcc. Mu ne ashaddu tafallutan minal ibli fii uquliha. Kon alxuraan loo ci am rek takkal, foo koy takkee ci xol bi. Kon Yàlla subhaanahu wa taala xamal na ne alxuraan palaasam mooy ci dënn. Nu waaye wa maa yajhadu bi ayatina illa zalimun. Borom wa maa yajhadu di ko du ko dagge, du ci werante, du ko sikkal, lu dul kan? Mu ne zalimun, tooñkat yi. Tooñkat yi mooy ñi nga xam ne ñoom dañoo jéggi dayoo, dañoo tooñ seen bopp. Nee na ñooñu ñooy sikkal alxuraan. Moo tax alxuraan képp koo gis mu koy critiquer wala mu koy sikkal, xool ko bu baax, ci tooñkat yooyee la bokk. Yàlla mu ne képp ku koy critiquer rek suñu aay yi, nee na lu dul kooku tooñkat la. Loolu 49 sootu Ankabut, boo demee di fekk laaya ji foofu. Ñaareel bi ci wane na alxuraan ci dënn mooy palaasam. Wa qaala taala, borom bi waxaat na ne qul man kaana aduwan li jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika bi iznillah. Boo demee sootu Baqara aaya 97, borom bi ne Muhammad waxal ne man kaana adu, képp ku noonoo, ndax yahudi ak ñu mel ni ñoom dañ doon wax Jibril, dañoo jàppoon Jibril comme noonu. Yàlla nag bëgg la xamal ne Jibril mi ñuy noonoo, yow Muhammad xamal mooy kan. Ndax Jibril moom huwa fa innahu moom nazzalahu, mooy ki wàccee. Nazzalahu damir boobu alquranu karim moo ko wàccee ala qalbika, ci sa dënn, waaye bi iznillah la ko defee. Kon alquran ala qalbi, ci xol la jëm. Moo tax su nekkee ci xol du gaaw rëcc, bu nekkee ci xol du gaaw rëcc, waaye bu nekkee ci làmmiñ kese mën naa xiis ba dem yoonam. Moo tax yoon bi daan wax naan takkaleen bu baax alxuraan ji, su ngeen ko takkulee mu rëcc. Mu ne moo gën a gaaw gëléem goo xam ne kenn tënku ko. Gëléem soo ko amoon fii léegi muy for, soo ko takkulee 5 minutes rek dem na yoonam. Mu ne alxuraan nag moo gën a gaaw rëcc, ashaddu tafallut la wax, moo gën a gaaw rëcc minal ibili fii uxuliha. Kon gis nga mbokk yi, alxuraan fu mu xaj ci dënnu ñi gëm Yàlla subhaanahu wa taala. Wa qaala taala, borom bi waxaat ak yonent Yàlla Muhammad, laa tuxarrik bihi lisaanaka li taxjala bi. Laa tuxarrik, yow Muhammad, bul yàkkamti lisaanaka sa làmmiñ. Ndax jamono bu Jibril di ñëw di jàngal Muhammad, yonent bi day yàkkamtee di njëkkanteeg moom di wax. Yaa na ko déedéet, bul yàkkamti di wax li muy wax ngir bëgg koo mokkal gaaw. Mu ne haza tahlimun min Allahi azza wa jal li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne lii de taalim la, mooy enseignement la bu kan bu bàyyee ko ci Yàlla subhanahu wa taala jëm ci ab yonentam. Nee na fii kayfiyati ci lan talaqiihil waxyi min al malak, ci naka kayfiya, naka lay recevoir waxyu bi ci malaaka Jibril alayhi salaam mi koy jàngal. Yàlla nga koy jàngal na ko naka ngay enseignement bu mag la ci naka ngay jële xam-xam ci ki lay jàngal, mooy teey, mooy dal. Borom bi nag inna alayna jam'ahu wa qur'ana. Inna alayna, ñun Yàlla, jam'ahu wa qur'ana, mooy fastamih la benn déglul ci lay jàngal, wa ansit, ta nga noppi xerewlu. Mun na jam'ahu danañu dajale fii sudurika, sa dënn alxuraan ji. Gis nga Yàlla subhanahu wa taala Nee ko li ngay répété nii, déglul rek nga ànd ak xerewlu. Ñun ñooy dajale Alxuraan ci sa dënn, def ko ca, te yow doo sonn sax. Sanuqri'uka fala tansa, dinañ la ko jàngal waaye doo ko fàtte. Kooku yonent rek lañ ko garanti. Sanuqri'uka fala tansa, Muhammad rek ko am. Ku dul moom di nga fàtte Alxuraan, soo ko fàttee mu fàtte la. Waaye sooy nafar, di takraar, di muraaja, mu ne fi. Sooy bàyyi muy dem. Moo tax Alxuraan dafa am fulla. Soo ko bàyyee benn fan, mu bàyyi la une semaine. Nga bàyyi ko une semaine, mu bàyyi la weer. Nga bàyyi ko weer, mu bàyyi la at. Laajal ñi jàngi woon ba ñëw, doon xaafis Qur'an. Ku su toog 2 weer, 3 nafaroo, Alxuraan dem yoonam. Kon Yàlla subhaanahu wa taala moom rek, Muhammad rek la garanti na ko dinañ la ko jàngal te doo ko fàtte, waaye ila ma shaa, ay mu soobee nag. Mu ne fa iza qara'naahu fattabi qur'aana. Fa iza qara'naahu fattabi qur'aana mooy lan? Mooy qara'ahu kama aqra'ahu, qara'ahu kama aqra'ahu, maanaam jànge ko ni mu ko jànge. Gis nga, Yàlla na ko fa iza qara'naahu fattabi qur'aan, maanaam Jibril su waxee ba jeexal, yow toppaatal ci wax ji. Li la subhaanahu wa taala ne Muhammad sallallahu alayhi wasallam nii nga koy jàngee. Summa inna alayna bayaana. Summa nag après nee na ba'da xifzihi, ginnaaw soo mokkalee, wa tilaawatihi, nga jàng ko njàng mu attan, mu am nag settantal, tilaawa ba ku la qiraa. Mu ne bu boobaa nubayyinuhu laka, Yàlla na ñu soog la ko leeralal bayaan, mooy après ñu soog la firil, soog la expliquer aay bu ne nan ak nan la noo ko war a waxee gaañ. Kon ginnaaw njàng mi, ba'da xifzihi, soo mokkalee, wa tilaawatihi, nga jàng ko dëggi-dëggi jàng gu ànd ak settantal, waaye boobaa nubayyinuhu, Yàlla jël garantie na ko ñu la ko ñu leeral la ko nag, mooy aay bu ne naka nga ko war a waxee. Kon mbokk yi, day wane na Alxuraan ci boppam, suñu Borom subhaanahu wa taala moo ko wàccee ci xam-xamam, waaye ci dënn la ko placé. Kon nekk place am ci kaw suuf nekkul feneen fu dul ci dënn yi, du ci bibliothèque yi, du ci foo ko teg rek. Alxuraan dënnam, dënn daal mooy place am, ndax foofu su fa duggee, saa yoo soxlaa rek mu génn wax ak yow, delluwaat dem toog foofa. Juróom-ñetteel mooy yaqulu taala amiran rasulahu sallallahu alayhi wa sallam ci lan? Mu ne bi balaaxi risalati wa tilawati alquran ala nnaas. Yàlla subhanahu wa taala digal yonent Yàlla Muhammad, digal ko lan? Ngir mu transmettre Alquran ji, jàngal ko nit ñi. Te moom mooy enseignant bi jëkk a jàngale Alquran ay saxaabam. Wa an moo wax ne wa an atluwal Quran fa man ihtada fa innama yahtadi li nafsi wa man dalla fa innama ana min al munzirin. Yaa su salaa salaam. Mbokk yi, boo demee sootu Namli, di nga fekk laaj foofu numéro 92. Borom bi ne Muhammad, neel gaañi man maa la sant, man wa an atluwa, dañ maa sant atluwal Qur'an, ngir ma jàngal leen Alquran. Su ma ko jàngee, fa man ihtada, képp ku si gis boppam, ku si bëgg gindeeku, ku si bëgg baaxle, ku si bëgg a jaar si yoon wi, mu ne fa innama yahtadi li nafsi, gindeeku gi defaloo keneen ku sa bopp. Waaye wa man dalla, képp ku sànku, ku bëgg réer, ku topp Iblis ak ay mbokkam, mu ne fa innama ana, man mii nekk lu dul minal waa joo xam ne minal munzirina, si ñuy waaraate, si ñuy avertir laa bokk. Kon du ma benn responsabilité aw ma ko si yéen. Alxuraan daal ñu ngi koy jàngal, dama déglu. Soo dégloo, soo gisee sa bopp nga gindeeku, fay laal xam ne gindeeku yaa ko moom. Soo gumba gumbaloo, tëx tëxlu, bañ koo déglu, soo réeree, yéen neen man duma responsable si yow, sama yoon si yow bu yowmal xiyaame. Ñaareel mu ne qad jaakum basairu min rabbikum.
Faman absara fali nafsi, wa man amiya fa alayha, wa ma ana alaykum bi xafiz. Boo demee, mbokki jullit, sootu An'am ay 104, borom bi ne qad jaakum, dikkal na leen, basair, mooy bayaan, mooy lu leer naññ ñëw na pour yéen. Tuddee na alquran basair, mooy lu leer, min rabbikum, tukkee seen borom. Léegi nag, fa man absara, képp ku xool, ku yër, ku jàng, kuñ si jàngal, kuñ si waar, kuñ si gindi, mu ne fa li nafsihi, sa bopp yaa koy jëriñoo. Waaye wa man amiya, ku gumbu gumbalu, ku bañ a xool ne doo gindeeku, mu ne fa alayha, yow caat yaa xam. Yàlla mu ne Muhammad nee leen wa ma ana alaykum bi xafiza, ma de nekkuma ku leen di surveiller, nekk ma koo xam ne maa leen di doon seen gendarme di leen contrôler ndax yéen a ngi jàng wala jàngu leen, ndax li ngeen di jàng yéen a ngi koy jëfe. Yàlla yonent bi ne déedéet, egguma foofu ak yéen. Lasta alayhim bi musaytir, du ma seen gendarme di leen contrôler. En tout cas alxuraan yi ngi seen kanam, ñu ngi koy jàng guddeeg bëccëg. Léegi macha Allah, portable yépp boo ci télécharge rek di nga am xuraan. Yow kañ yaay bañ, waaye déglu ko moom soreetul comme nu mu soroon bu njëkk ba. Jege na leen, ñu ngi koy jàng guddeeg bëccëg. Ku jàng jëriñoo pour sa bopp, waaye képp koo xam ne da nga gumba gumbalu, tëx tëxlu, bañ a xool alxuraan, bañ koo déglu, Yàlla ne loolu sa problème la. Yonent bi daal du yawmal qiyaama, du moom mooy ki lay garanti, du moom ki lay sono avocat yawmal qiyaama. Ko ñaareelu bunt bi mooy fadailul qur'an, mooy ngëneelu alqur'anu karim, mooy suñu ñaareelu bayaan insha Allahu taala. Borom bi subhanahu wa taala am na ay ngëneel yu mag yu mu def ci jàng alquran ak déglu ko. Mu ne alquran kalaamullahi subhanahu wa taala, mu ne alquran kàddug borom bi subhanahu wa taala la. Wa fadluhu ala saairil kalaam ka fadlillahi ala xalqihi. Ah, borom xam-xam yi, yal na Yàlla fay leen. Lii nag du xadis, waaye waxu borom xam-xam yi la, waaye maanaa bi saxiix. Ñu ne alquran fadluhu, ngëneelam, nee na ala saairil kalaam, ci mboolem wax yépp. Alquran wax la, waaye alquran ni mu gënee yeneen wax yi, mu ne ka fadlillahi ala xalqihi, comme ni Yàlla gënee ay mbindeefam. Mbokk yi, loolu kenn mënu ko natt, kenn xamul dimension bi. Ngëneel gi alquran gënee mboolem lu dul alquran, mu ne mi ngi mel ni Yàlla gënee lim bind. Lu tax? Ndax alquran kàddu borom subhanahu wa taala la. Ñaareel bi si ngëneelu alquranu karim mooy alquran si boppam, shafaatul quran li saaxibihi fil axiri. Waaw, alquran si boppam shafaa day rammu, alquran day rammu ki koy jàng bu yowmal qiyaame. Mbokk yi, ndekete rammu am na. Waaw, kan mooy rammu? Ñan la ñuy rammu? Naka la leen di ramme? Waaye alquran moom ak rammam dafa leer. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ñu ko wax, nee na iqrawul quran, mu ne jàng leen alquran, waaye ndax fa innahu yakti yawma alqiyamati shafia li ashaabi, rawahu Muslim. Yonent nee na jàng leen alquran. Ñu ne ah, mu ne waaw, ndax fa innahu moom yakti yawma alqiyama, alquran day ñëw bés penc ngir shafia, doon kuy ràmm li ashaabihi, ki ko doon jàng. Xadis boobu mi ngi si Muslim. Mbokk yi, ndekete avocat di fii rek la am. Yawma qiyaam am na avocat. Kan mooy sa avocat yawma qiyaam? Yooyu ki doon jàng alxuraan, alxuraan si bopp. Mbokk yi, alxuraan bu dee kàddu Yàlla subhanahu wa taala ba noppi toppale ko doon avocat wu ki ko doon jàng taxaw ci kanamu borom bi, kon yow santal Yàlla, xaw amal yaakaar ne yow sa avocat bi dina la plaider. Kon yonent bi nee na day ràmm ki ko doon jàng yowmal qiyaam. Moo tax mu ne jàng leen ko yéen ñu baax ñi, jàng leen ko kat, ndax bu yowmal qiyaam mu bokk ci ñi leen di ràmm bu bés piñ paa.
Ñaareel bi wax na wa qaala Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, nee na asiyaamu wal qur'an, nee na koor ak alquran, nee na yasfiaani lil abdi yawma alqiyama, rawahu Ahmad wal Xaakim. Ñoom nee na koor ak alquran ñoom ñaar yasfiaani, dañuy ramm ñoom ñaar. Ñal mu ne lil abdi, jaam bi bu yawma qiyaame koor day ñëw taxaw, alquran ñëw taxaw. Fu ñuy taxaw, fu ñu lay àttee, yéen lu ngeen ci? Ñu ne ñun dañoo ngir doon su koy plaideel jaam bi. Koor moo naa ah Yàlla di kii de daawu lekk bëccëg ngir man, daf ma daan jëfandikoo man koor, ku fonkoon koor la, kon dama koy taxawee. Alxuraan ne man damay ñëw, daaw nelaw guddi wala boog tuuti lay nelaw, tuuti lay nelaw, bu guddee day jàng alxuraan, di julli di jàng alxuraan, kon dama ñëw ko plaider ko. Mbokk yi, yow ma xiyaam koor dina ñëw plaideel ki doon woor, waaye alxuraan dina ñëw plaideel ñi nga xam ñoo ko doon jàng. Mbokk yi, xadis boobu imaam Ahmed indi na ko, Xaakim indi na ko ci téere moom it. Ñetteel bi, Abdullah ibnu Amr ibnu As radiyallahu anhuma, ci ngëneelu alxuraan ba tey, nee na wax na yonent bi nee na, muy lu wóor, moom Amr ibnu As nga xam ne nee na yonent Yàlla ma asam wax na ne yuqaalu li saaxibul qur'an iqra wartaqi warattil kama kunta turatu fi dunya inna manzilataka inda axiri ayatin taqrahuha. Rawahu mbokk ji Abu Daawud. Amru ibnu As nee na yonente nee na bu yowme qiyaame dañuy wax jàngkatu alxuraan yi, mbooleem ku daan jàng alxuraan mu bëri mu néew, nga mokkal ci nag, nga mokkal ko teg ci, bu yowme xamee Yàlla li muy jëfante ak yow mooy danaan ana ngeen, ñu ne ñoo ngi nii, mu ne jàngaleen ngeen yéeg. Waaw, iqra wartaqi warattil kama kunta turattilu fi dunya. Ascenseur gis ngeen, ascenseur gis ngeen ko noonu muy yéegee di yóbbu ki si yéeg, commandé premier étage, deux, trois. Yoo Yàlla day wax ne ñi mokk alxuraan ana ngeen, ñu ne ñoo ngi nii, mu ne yéen seen kër ci àjjana dépendrul lu dul si li ngeen mokkal. C'est-à-dire que yow sooy jàng di yéeg, li nga mokkal nga di ko jàng di yéeg ba fi nga yem, foofay sa kër. Kon mbokk yi, kon jànkatu alxuraan bi fan la war a dëkk bu yowma xiyaame? Allahu akbar. Fan la war a dëkk? Ñaata étage la war a loger? Yonent bi ne bu yowma xiyaame dañ ko naan inna manzilataka inda axiri ayatin, axiri aaya mooy doon sa kër, taqrawha. Kon yow nag soo melee ni man, benn ñàkk mokkal bëriw looloo mokkal sa alxuraan, gawma sa kër dina sori. Waaye ñi mokkal alxuraan 114 saar yëpp, 6000 et quelques aaya yëpp, bu ñuy jàng di ko jàng ak tajwid, wax tajwid nee na turattilu, turattilu fi dunya. Tartil mooy taxsiin, mooy nga rafetal njàng mi, araf bu ne nga jox ko ak xam. Mu ne kooku la wax ne yowme qiyaam ci borom subhanahu wa taala da koy boole ci ñi nga xam ne bu yowme qiyaam dañ naan ana ngeen, ñu ne ñoo ngi nii, ñu ne jàng leen ngeen yéeg. Mbokk yi, ñeenteel bi ci ngëneelu jàng alquraanu karim, an Aïchata radiallahu anha, Aïcha suñu yaay, yal na Yàlla gërëm ko, nee na qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na allazi yaqra'una alqur'ana wa huwa mahir bihi, kooku maa safaratil kiramin barara. Yonent bi nee na waa ji nga xam ne yaqra'una alquran, day jàng alquran fekk wa huwa mahirum bi. Mahir mooy ci mën jàng, amul problème, di jàng mu neex, di génn ahkaam yi, li mu war a idgham mu idgham ko, li mu war a ixfa mu ixfa ko, yi mu war a iqlaab mu iqlaab ko, waaye yi mu war a izhaar mu izhaar ko.
Muduud yi mu respecté ko, madd yi. Nee na kii jàng di respecté njàng mi, amu ci benn problème, di ko jàng njàng mu rafet. Nee na kooku buy jàng maa safarati kiraamin barara, nee na mook malaaka yu tedd yi ñooy toogandoo. Allahu akbar. Ñooy toogandoo fan? Ñi nee nañu jamono buy jàng ñu naa mu ne malaaka yu tedd yooyu ñoo ñëw wër ko. Ah, am ñu ne déedéet, ñooy toogandoo yawmal qiyaam. Lu si munte am, borom xam yi werante nañ foofu. Waaye mu ne wallazi yaqra'ul qur'ana wa yatataxtahu fiihi, nee na wa huwa alayhi shaaqun lahu ajraan. Nee na waa ji nga xam ne moom day jàng alquran fekk wa huwa tat wa huwa mu ne moom tatataxtahu, tatataxtahu mooy mu si am difficulté, di si am jafe-jafe, maanaam njàng mi munu ko, day ijj di teg, di jël benn baat ba mu yàgg jël beneen. Nee na wa huwa alayhi shaaqun, mu am difficulté si njàng mi. Yow nee na kooku ñaari yoon lay am, ñaari yoon lay am, yaanaam Yàlla du ko neenal njàngam moom. Kon ki siy góorgóorlu sax di ci nab nabi, di ci nab nabi, kooku Yàlla nee na du neenal, ñaari yoon lay am. Ñu ne yoolu njàng mi ak yoonu góorgóorlu gi, effort gi. Kon mbokku jullit, alxuraan ëpp na di sàggane. Soo xëyee lu mu gàtt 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 gàtt, mbokk yi, jëlal sax au moins ñetti aaya wala ñeent nga jàng ci bés bi. Sinon alxuraan si boppam loo ko gën a bàyyi rek mu gën laa sori. Juróomeel bi, incha allah, te si la ñuy taxaw bu neexee Yàlla, mooy an Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu nee na qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ibnu Mas'ud nee na yonente nee na man qaraa xarfan, nee na fi kitaabillahi taala, nee na falahu xasanatun wal xasanatu bi ashri amsaaliha. Laa aqulu alif lam mim xarfun, walakin alif xarfun, waaw, laam xarfun, mim xarfun. Ay waay, Ibnu Mas'ud, yal na Yàlla gërëm ko, nee na yonente nee na man qaraa xarfan, képp ku jàng benn araf, képp ku jàng benn araf, nee na min kitaabillah, ci téere Yàlla bi, c'est-à-dire alxuraan ji nga jàng ci benn araf, alxuraan ji, nee na boo si jàngee benn araf, nee na kooku falahu xasanatun, dina am tuyaaba. Falahu ñeel na ko xasanatun, ab tuyaaba. Kon benn araf rek soo ko si jàngee, yonent nee na ñeel na la ab tuyaaba. Mu ne nee nag, nee na wal xasanatu bi ashri amsaaliha, nee na yiw nag benn tuyaaba égal sur 10 la, c'est-à-dire que 1 sur 10. Soo amee benn tuyaaba dañ koy def 10, maanaam 1 sur 10 lay doon. Ba mu yàgg mu ne yonent bi déedéet, la aqulu, waxuma ne alif laam mim xarfun de, ndax alif laam mim ñetti araf la. Mais yonent nee na waxuma ne nga ne alif laam mim arfun, déedéet, waxuma loolu. Dama ne walakin alifun xarfun, ma ne alif araf la. Kon boo ne alif rek am nga 10. Laamun xaraf la, boo ne laam am nga 10. Miimun xaraf la, boo ne miim am nga 10. Waaw, kon ku wax alif laam miim am nga ñaata? Am nga 30 ci tuyaaba. Waaw, bokk julit, téere bi mel nii nga xam ne boo si jàngee benn araf ñu bind la 10, yow ngay sàggan ba say benn benn ëpp say fukk fukk yi, loolu sàggan la. Kon yow jàppal na faatatu kitaab, fatiha rek, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rrahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ba fatiha jéeg ba xayril mahdubi alayhim wala dallin. Mbokk yi, soo ko waxee ñaata araf la? Ibnu Abbas nee na 113 araf la. Waaw, ku jàng fatiha kese kon am nga 113 araf. Te 113 araf suñ ko multiplier par 10, mbokk yi, ñaata ngay am kon ci araf? Mooy ñaata? Mooy 100, mooy 1130. 1130 tuyaaba am nga ko ci rek fatiha bi nga jàng. Yow am nga ci 1130 tuyaaba. Waaw, fatiha nag di nga ko jàng 17 yoon ci bés bi, ci jullit farata yi.
Jullik suba di nga ko jàng ñaari yoon, jullik tisbaar di nga ko jàng ñeenti yoon, takkusaan ñeenti yoon, timis ñetti yoon, gee ñeenti yoon. Soo ko wàññee muy 17 fois. Kon yow boo jàngee Faatiya ci jullik suba, jullik tisbaar, jullik takkusaan, jullik timis, jullik gee, yaa ngi am 19 210 fois, 19 210 tiyaaba ngay am. Pendant combien de benn bëccëg, benn journée, suba, tisbaar, takkusaan, timis, gee, yaa ngi am 19 210 tiyaaba. Waaw, soo jullee une semaine kon ñaata ngay am? Soo jullee un mois ñaata ngay am? Soo jullee un an ñaata ngay am? Soo jullee 5 ans ñaata ngay am? Kon mbokk yi, Alxuraan ngi nii muy buntu boo xam ne tare la dem aljana, yombal ñu si Borom subhaanahu wa taala ak mbaaxam. Yal na Yàlla nangu ñu nangu leen. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran wa ahsana ilaykum. Antal mustaanu wa alayka al balaagu, wala hawla wala quwwata illa billah. Allahumma kun lana wala takun alayna. La tada'na fi maqamina hadha zamban illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala ta'ban illa nafasta, wala daynan illa qadayta, wala maridan illa shafayta, wala mubtalan illa afayta, wala dalan illa hadayta, wala mayitan illa rahimta, wala hajatan min hawaibi dunya wal akhira bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salaamun ala mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Ya Rabbi, sallallahu Muhammad.